Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala xayri xalqihi wa xayri xadimihi wa fadilihi wa samihi wa malaanihi wa baabihi wa sayqihi wa sallim. Wa habliyal ilhaama wal baraaha wa xasili lisaana wal yaraaha. Ak Seexul Xadim. Asalaamaaleykum mbokk sa jiw lay nuyoo. Ku réeréew turam nag Babacar moo di aw turam. Mbokk ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak xaalis. Di ñëwaat ci seen jotaay yi nga xam ne moom lañ baaxoo amal ak yéen, ñu tudde ko Yoonu Yokkute, ci seen site bu mag bi nga xam ne moo tudd Espace N. Ñu fas ci yéene indi ay laabire ak ay leeral ci yi nga xam ne yenn yi mbokk taalibe yi di soxla, te léeg-léeg duñ gis ku leen ci mën a gindi wala duñ gis ku leen ci mën a leeral. Te daje bi nga xam ne mooy dajewukaayu àdduna bi di internet, kenn ku nekk la mu fay soxla, waaye kenn ku nekk la mu fay wax. Bu ko defee nag ñu fas yéene di ci wax njariñ loo xam ne ñi nga xam ne dañ koy yittewoo dinañ ci mën a sukkandiku ngir xam lenn ci li nga xam ne moom la ñuy jànkuwanteel. Incha Allah xam ngeen ni def nañu ay jataay, wax nañ ci yu baree bari. Am na ci yoo xam nag du neex a waxtaane ci benn jataay, ñu koy junj rek, waaye buñ ko baamtoo rek mu gën a indi ay leeral. Dafee jataay yi jàll waxoon nañ leen ci gént ak ni muy ñëwee ci nit ki, waxoon nañ leen ci rab itam, doonte jotu woon a àgg, waaye xam naa danañ ci gën a indi ay leeral rek, ndax lu mel ni mbirum rab moom bokk na ci li gën a sonal nit ñi ci jamono ji, ci ñu koy jàmbat. Am na ñoo xam ne sax day nekk ci ñoom te duñ xam lu mu doon. Te yu mel noonu nit ki boo ko waxee rek, symptômes yi nga xam ne mooy nekk ci moom wala yi nga xam ne rab dina ko faral di def, bu ko gisee ci boppam dina xalaat ni man kat kon est-ce que du rab laa am. Bu ko defee mu dem ci koo xam ne jàpp na ni mën na ko ci indil ay leeral, bu ko defee mu leeral ko, bu dee loolu la mu mën cee sàkk pexe. Ndax nit ki xam li la dal rek maanaa ab jéego la ci faj, ndax kiy faj te xamul li ko dal, kiy faju te xamul li ko dal, mën nay wër fu nekk wala muy fajoo sax loo xam ne bokkut ak li ko dal. Waaye nag bu xësee xam li ko dal, dafay mën a jawal rek ci li nga xam ne moo ko dal, mu faj ko. Bu ko defee nag rab dina wax ni Sénégal dañ koy jiiñ lu baree bari, nga xam ne danga naan sax lu bari luñ koy jiiñ te def ko, waaye li muy def te jiiñ ñu ko moo ëpp. Léeg-léeg nga gis koo xam day am ko réewandeem rek wala mu am aw melokaanam ni dafa yor ay rab, te fekk moo ko tey. Waaye bari na itam luy am loo xam ne rab a koy def, tey sax du jëm ci fànn boobu, waaye duñ ko xam. Xëy na ñu bari li ñu xam ci rab rek mooy ku tàggoog sagoom wala kuy gént di sëy, comme niñ ko xamee ñu ne dafa am faru rab, wala sax koo xam daa yéex a sëy rek wala mu yéex am soxna. Waaye rab ëpp na loolu, ndax ki nga xam ne dafay nekk ndaw, muy góor muy jigéen, toll ci sëy, gént di sëy moom dafa nekk màndarga moo xam ni xëy na lu naturel la ci ki nga xam ne dafa toll ci sëy te sëyut. Bu xelam day nekk ci mbir yu mel noonu, mën nay faral di gént loolu. Waaye boobaa itam ni mu koy génte mooy koo xam ne xelam daa nekk ci moom, mooy koo xam ne jigéen boo xam ne da ko bàyyi xel, maanaam koo xam ne da ko nopp daal pour mu gën a leer. Waaye ki nga xam ne dafay gént koo xam ne da ko rus, wala di gént koo xam ne xamu ko, am na ñoo xam sax seen waajuru bopp lañuy gént wala seen frère ñu bokkal ndey ak baay wala yu mel noonu, loolu moom am xel mënu caa àgg. Bu defee rab mooy def loolu. Am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba di gént ay mala, di sëy ak ay mala wala yu mel noonu. Lu mel noonu nag ñaari rab moo koy def. Rab nag dafa am ay façon, ndax dafa am yoo xam ni comme yu set lañ, am yoo xam ne yu lëndëm lañ, comme ni ñu koy waxee, yoo xam ne ceddo la. Comme rab lépp ci jinne la bàyyi ko. Jinne yi dafa am yoo xam ne dañoo tuub nekk jullit, am yoo xam ne nekkuñ jullit. Dégg ngeen Sëriñ bi di wax ne bi taxalaqa lasina aslamu min jinni asrin doonu man lam yuslimu. Kon am na yoo xam ne ñoo bokk ci jullit yi, am yoo xam ne bokkuñu ci jullit yi. Bu boobaa nag ki nga xam ne jinne ji ko topp jinne yéefar la, mën na koy defal yu nuroog yooyu. Bu ko defee nag, bu fekkee ne day góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak di def lu mel noonu, du enragé li nga xam ne moom la àndal. Bu ko defee da koy indil jafe-jafe. Bu ko defee nag jëmmi faru rab moom à part la nga xam ne kii dafa am rek benn rab boo xam da koo nopp topp ko, dina koy fiire ci relation bu muy am, bu dee góor la wala muy jigéen, di ko yàqal ci fànn boobu. Am na itam ñoo xam ne comme ni ma ko waxoon ci bee jàll, seeni maam ñoo sampoon ay xàmb. Xàmb yooyu ñu samp nag ci guy gi wala daqaar gi wala fañ ko samp, dafa mel ni dañoo signé jinne ji pacte ne ko dee ma defal lii, ma lay defal lii, dee ma aar, di ma aaral sama njaboot, ma lay tuural soow wala ma lay rendil wala lañ waxante rek, yooyu moo ci ëpp. Bu ko defee nag ki nga xam ni am na ñoo xam ne sax léegi dañuy ñu bari seen rab day bañ tuur deret, parce que en général ñi nga xam ne dañuy samp kuur ñooy tuur deret, ñi nga xam ne butéel lañ samp ñoom soow la ñuy tuur. Léegi nag ci nit ki rab bi nga xam ne moom la amee léeg-léeg muy bañ tuur deret. Am na ñoo xam ne boo leen digalee sax ne la sarax xel ginaar wala gàtt, ñun la man kat dañ may tere rendi. Am na sax borom xam-xam yi may dégg ñuy wax ne nañ bàyyi rend bi, waaye xam-xam wa fawqa kulli zi ilmin alim, lu ren jan jan rek ren day nekk ci suufam. Xam-xam dafa am fooy yam, nga dem ba mu yàgg nga xam leneen, yow mi xamoon loolu nga xam ne li nga xamoon rek ak réer la, li nga jàppoon ni noonu la demee demewul noonu. Am ñoo xam ne dañuy gis rek am ku rendi am jafe-jafe, ñu ne rend bi moo indi jafe-jafe bi, léegi nañ bàyyi rendi. Te fekk am na koo xam ne bu rendi wut du am jàmm. Loolu ci nit ki lay doon ak façon nit ñi ak kenn ku nekk ci ban catégorie la bokk. Loolu nag xëy na bu ñu duggee dana xóot, waaye boo toogee publiquement rek ne nañ bàyyi rend bi, li fekk bàyyiwuñu rend bi du ñu am jàmm wala nangam, déedéet. Léeg-léeg nit ma wax nit ne ko saraxel nangam, mu ne dañ may tere rendi, man ne ko déedéet, li tax ngay rendi mooy am solo, wala li tax ngay rendi mooy aay. Xam nga lu ñu la tere tere rendi, boo amee doom boo ko tuut di nga rendi xar, Tabaski jotee di nga rendi xar, boo bëggee reere ginaar di nga rendi ay ginaar sa kër. Kon rend bi, jëmmi rend gi amul problème, waaye li tax ngay rendi moo am jafe-jafe. Bu fekkee ne da ngay rendi te li ngay rendi rab bi moo tax ngay rendi, te yow rab bi nga àndal buggul deret wala dafa mer wala loolu mën na indi jafe-jafe ci rend bi. Kon li ñuy wax nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, parce que bu fekkee ni nit ki dafa toog publiquement rek ne nañ bàyyi rendi, loolu dafay indi jaxase ci bopp nit ñi. Te am na nit ki fu tabixaam di taxaw wala biddiwam, dinaa koy wax lu baree bare, lu mel ne biddiw mereex, boroom loo ko defal lu dul rendi doo ko faj wala du jariñ ci fànn boobu nga koy faj. Ndax biddiw mereex ku ne xam na ni day gisaanikat yi moom la ñuy wax amar, dafay laaj deret. Mereex dafa xonq. Bu dee ci àll bi sax daa nga dégg ñuy wax talaata kenn du ci daas ngànnaay. Bu dee da ngay gor gi tax wala ngay gor dara wala yu mel noonu, boo daasee ngànnaay rek deret day tuuru, parce que njiit bi moo bëgg deret. Ki nga xam ne nag bosom loolu la, dafay bari ay rab, te itam il faut muy tuur deret pour mu am jàmm, sinon du am jàmm. Léeg-léeg nga wax nit ki ne ko tuural deret sax, mu ne la man ñemewuma, man du ma rendi, du ma fekkee deret. Fekk rapport bi mu am ak deret, àndandoom yi di ko laaj te defu ko, moo tax bu gisee lu xonq rek day am problème. Bu fekkee fu ñuy rendee sax day yëg ni moom am na jafe-jafe. Léegi nag loolu xam-xam rek moo ko mën a génne, waaye nekkul loo xam ne dañ koy làmbatu. Moo tax boo demee ci hôpital sax garab yi dafay am garab boo xam ne dañ naan bii ku am tension du ko naan, ñu ne garab bii ku am diabète du ko naan. Butéel yi ñuy def dañ naan butéel bi dafa am suukar, bii am xorom, bii ndox kese la. Léegi nag yooyu loolu moo tax xam-xam ñuy wax ni fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun. Kon nit ki lépp lu muy def rek na ko xam, waaye làmbatu daal moo wóorul. Te itam nit ñëpp kenn du leen boole dugal leen ci benn saako wala nga dugal leen ci benn bedd, déedéet.
Waaye kenn ku ne ak façon am, kenn ku nekk kam doon. Bu ko defee nag nit ki tabixa bi mu bokk ak catégorie bi mu bokk, il faut nga xam ko, xam ndax moom dafa am diabète, xam ndax dafa am tension, xam ndax ban groupe sanguin la bokk, nga doo nga xam ban façon nga koy defal. Moo tax li ñuy wax nit ki ak li ñuy wax nit ñi nañ koy xàmmee. Bu ko defee am na ñoo xam ne ren di baaxul ci ñoom ndax seen rab moo leen jige te bëggu ko. Am na ñoo xam ne ren ni moo leen di faj. Bu ko defee nag boo jékki-jékkee wax loolu rek da ngay jaxase ñu baree bari. Waaye mbirum rab daal bari na ñu sonal, bari na itam lu muy yàq ci nit ki, ñàkk xam lan la rabam bëgg wala yan sarax la war a def wala sax ndax dafa war a tàqali ko ak moom. Bu ko defee nag yu mel noonu bu ko xamul rek mën na indi jafe-jafe. Xëy na mbirum rab moom liñ ci war a wax lépp duñ mën a nekk ci benn jataay, waaye ay jataay jataay lay doon. Waaye ñu yemale foofu rek liy junj, xëy na ku ko dégg di nga am loo ci mën a jariñoo incha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.